Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk. Waaw, mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu. Dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné, bés cloche de notification bi ngir mën a jot.
Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiyya ba'da. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di leen baal xaq te di leen balu, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal barakatu Seexil Xadim. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa Ibnu Cheikh Mahamadul Basir, yal na Yàlla doole ko fa yàggal te defal ko ak wér, barakatu Seexil Xadim. Di ko ñaanal Sëriñ Amdi Moustapha mi tooge jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye bokki noonu la ñuy siyaare bu baax a baax a baax suñu sëriñ, suñu wasila, suñu Cheikh Fall borom ndigal. Yal na Yàlla yàggal ko fi defal ko ak wér. Di nuyu jullit yëpp ak taalibe yëpp. Mbokk yi nag, mbokk mi nga xamante ne bii moo fas yéene dikkate ak yéen si jotaay bi di daam seen 18 safar, baaxoo koo ànd ak yéen saa su nekk. Jotaay bii nga xam ne duñu deñ mukk di waxtaane njàngaleem Serigne Touba, di waxtaane yarinu Serigne bi, waaye di waxtaane mag ñi nga xamante ne bii ñu àndoon ak Serigne Touba woon àddina gannaaw, laxasaayu bàyyi lépp jàpp Serigne Touba. Mag ñooñu duñu deñ di ànd ak yéen di leen fàttali, ndax kat inna sikra tanfa'ul mu'minin, fàttali dina jariñ ab jullit. Moo tax saa su nekk rek ñu andi kenn ci mag ñi nga xam ne ñu àndoon ak sëriñ bi, wala ñu andi leen si njàngalem sëriñ bi ngir dolli kooko, waaye fas yéene dolli bépp taalibe bu bëgg a jariñu. Mu mel ni tey nag kenn ku ne xam ne dañu jub bés bu mag, bés bu rëy ci yoon wi, muy bésu kan? Sëriñ Saalihu Fall borom Daarul Xafoor. Maam Saalihu Fall nag dinañu dikk ci moom, ñoo xam ne mi ngi bokk ci murit yi nga xam ne ca murit yu mag ya nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Te ñoom ñëpp kenn ku nekk ci dangaa jeex tàkk fi Serigne Touba, koo ci waxtaane rek day doy sëkk. Kon ñoom ay royukaay lan. Sëñ Bay Jaxate nee na murit dëgg, murit dëgg seeyal ci sab sang yow, ndegam bëgg nga sab sang xëy fab la naan. Xamal yow ne suukar bu seeyul ba jeex xelum kenn nit nag du daj fab ko naan. Kon li mu bëgg a jàngale mooy taalibe bi daa war a seey. Suukar boo ko defee ci am ndox ni muy seey ba dootuñu ko xàmmee, ku ko mosul doo xam ne lii suukar ngi si, nga xam ne day jeex tàkk ci ndox mi seey si. Nee na taalibe bi noonu la war a mel ci sëriñam. Ñoom nag noonu leen meloon fi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Mu ne la suukar façon mel ni aw doj ca saf, te loolee du am mukk seeyal ñu naan. Nit ki day dangoo seey sëb sëriñam, na ngay daare niw doj diggam sëb sëriñ, ku sab sang naanul asal doo ko naan. La tax nangu woo seeya tax sab sëriñ du nangoo jóg la fab la moom it di naan. Daa ji nag ku seeyul da diw doj, te nit nag du dox ba jóg fab aw doj di yëngal di naan. Kon ab taalibe daa war saa su nekk mu seey ci sëriñam bi nga xamante ne bii moo tax digganteem ak Sëriñ Tuubaa. Mag ñi nag dañoo seeyoon fi Sëriñ Tuubaa. Daa ji ne ndagam bëgg nga sab sang xëy fab la naan, ku seeyul ba jeex tàkk sab sang du la naan. Da ngay seey si sab sëriñ. Maam Saliou Fall mii nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaane rek, moom daa bokkoon si ñi nga xam ne dañoo seey fi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul borom Daarul Xafoor. Ba noppi ñoo xam ne ngërëmul Yàlla yombut, waaye Sëriñ Tuubaa buntu biir mande la, Sëriñ Tuubaa buntu ngërëm la. Moo tax ñoom ñëpp kenn ku nekk lépp loo jàppoon nga wàcc ko dem jàpp Sëriñ Tuubaa ngir sàkku ngërëmal Yàlla. Te ngërëmal Yàlla moo gën lépp lu ab jullit di yóbbu ëllëg, ngërëmul Yàlla ko ëpp doole. Lu waaye di wut itam ngërëmul Yàlla ca gën. Ñoom nag ñu ngi doon wut ngërëmal Yàlla fi Serigne Touba Xaadimu Rasuul mi nga xam ne ngërëmul Yàlla ci loxoom la nekk moom Serigne Touba. Moo tax sëñ Bay Jaxate daa dellu wax ne saxaaru ngërëm gaa ngi nii tey fi nun, ku bëggul lu dul dem na jóg ñaani paas. Dafa misaale yoon wi nii saxaar goo xam ne dafa war a départ te kum fi bàyyi di nga perte. Moo tax mu ne saxaaru ngërëm gaa ngi nii tey fi nun, ku bëggul lu dul dem na jóg ñaani paas. Te mbooleem ku duggul bu deqee ba wéy nga rus sonn am gàcce na ñaani paas. Kon paas dina la leeral lan mooy paas. Di sàggan ba muy dem nga jóg nag di dox.
Te doo yegg lii ay la nan ñaani paas. Del wax ne te jóg léegi daw dugg moo gën, te jóg léegi daw dugg moo gën, ba muy deqi nga yooxu nan ñaani paas. Nga xam ne saxaar gi bu wéyee boobu day fekk rëccu paase. Moo tax mu ne noo mën a fexe liggéeyal Sëriñ Tuubaa na nga ko def. Nga ne ko lan mooy paas? Mu ne la xol ak jur aku aw ndigal faw nag yëgal yow ne yett yi ngay ñaane paas. Da ngay jox sëriñ bi sab xol, jox ko sa alal, jox ko sa bakkan, jox ko sa lépp. Nee na lii de yoonu paas la, te doo tàbbi mukkit saxaaru ngërëm te jàppoo bu wér ñett yi ñaani paas. Ku fab yett yi jox ko ab sangamam, ma far wax la nag lay saxaaru ngërëm. Ñett yi ku ko fab jox ko sab sang, xamal ne yow kat dugg nga ci saxaaru ngërëm gi te fas yéene ngaa làq ngërëm. Saxaaru ngërëm nag moo di kat Bàmba mii ne cas nag sa mbir jox ko mooy am paas. Nee na saxaar gi daal bu ma la ko doon misaal mooy sëriñ bi, waaye jël sa mbir nag jox Sëriñ Tuubaa loolu mooy paas. Te Bàmbaa ngi nii nag di yeb aw nitam, ndegam bëgg ngaa raw jógal ñaani paas. Kon loolu misaal la si taalibe bu nekk farlu ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa, farlu ci digganteem ak ki ko sëriñ bi booleel. Sa kemtalaay kattan bu kenn dox sa diggante ak moom, waxtu ne day déglu ndigalam di bàyyi ay tereem. Maam Saliou Fall mii nga xam ne nag moom la ñu fas yéene leeral tuuti ci moom, donte lottu nañu ci moom yoon wi la awoon. Maam Saliou Fall ku bëggoon Sëriñ Tuubaa la. Maam Saliou Fall ku daa xidmaal Sëriñ Tuubaa la. Waaye nag bu ñu ne kuy maam Saliou Fall, ñu ne rek maam Cheikh Ibrahima Fall, loolu moom war naa mën a nekk. Mi ngi gane jamono ci dëkk bu ñuy wax Njabi Fall. Maam Saliou Njabi Fall la gane àddina ci atum 1858. 1858 la gane àddina Njabi Fall. Woy juróomu góor mooy Serigne Ahmadou Rokhaya Fall, waaye woy juróom bu jigéen mooy soxna Seynabu Njaay. Kon maam Saliou Fall mën nañu ne mook maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo bokk lépp. Muy jàmbar nag di ko teel a gindeeku ci suñu borom tabaaraka wa taala, ndax bi nga xamante ne bii maam Cheikh Ibrahima Fall demagul fi Serigne Touba, ma daana toog ba mu yàgg moom Cheikh Ibrahima muy tudd turu Serigne Touba. Maam Saliou Fall daana def moom itam bu demee ci néeg maam Seynabou Ndiaye bii seen waajur, ci ruumu maam Seynabou Ndiaye bi maam Saliou Fall da ciy bind turu Serigne Touba yooyu, da ciy bind Ahmadou Mbacké. Boo ko defee Cheikh Ibrahima bu dikkee bu gisee tur wi day xam maam Saliou Fall moo ko naan kooku may faral di dégg ngay tudd turam yi day, turam ba ma nga ma bind sa sama ruumu ndey ba. Cheikh Ibra day dem xooli ko ngir bëggum bëgg Sëñ Touba. Bu xoolee turu Sëñ Bamba bi rek day na dal daanu ngir bëggum bëgg Sëñ Touba, te booba gisagul Serigne Touba moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu ko defee soxna Seynabou Ndiaye mu baax ma day dikk naan am na sama doom ji kii muy gis aw turam di daanu te gisagul jëm ji ku mu doon. Xam nga ne Cheikh Ibrahima Fall bi muy wëri Serigne Touba, dégg nga ci nettali ñu wax ne mook maam Saliou Fall ñoo nekk ci àll bi di liggéey ba mu yàgg. Maam Saliou Fall ne ko ñaxu salguuf gee day mi ngi tudd sa turu sang ba Ahmadou Mbacké. Cheikh Ibrahima jël bant bi mu yoroon samp fetal di wëri Serigne Touba, di wër Serigne Touba, di wër Serigne Touba. Bari na barab yu mu jaar, waaye barab bu mu jaar rek fekk leer ga mu fay fekk du bokk ak leer gi muy wër, mu jàll ca ba sa des. Kon maam Saliou Fall jëmm la joo xamante ne bii ku yàgg yéeme la. Gis nga tegtal yooyu ci digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Muy koo xam ne nag bi muy ñëw fi Serigne Touba mooy tolloog atum 1888, dëppoog date bi nga xam ne moom la Serigne Touba gërëm maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñetti at yi Serigne bi def, ñetti at yi Cheikh Ibrahima def kër Serigne Touba, Cheikh Ibrahima liggéey ko fa, am fa ñetti at, Serigne bi gërëm ko. At mi mu ko gërëmee di 1888 ca Daaru Salaam, at moomee nag la maam Saliou Fall dikk kër Serigne Touba, jaayante ak Serigne Touba, takk laxasaayam, def ni ñëpp di taalibe, di déglu ndigalal Serigne Touba te di ko jëfe saa su nekk nag, takk laxasaayam di liggéey ba moom itam maam Saliou Fall mu làq ngërëmal Serigne Touba ni ko ñëpp làqe. Waaw, mu làq ngërëmal Serigne Touba ni ko ñëpp làqe. Nga xam ne la yemee itam mooy ñetti at yi nga xamante ni bii moom la Cheikh Ibrahima Fall def kër Serigne Touba, làq ngërëmal Serigne bi, maam Saliou Fall ñetti at yooyu la fa def. Ndax ba mu fa demee 1888 89, 90, 91 daa làq ngërëmal Serigne Touba. Li ñëpp di am mu am ko. Waaye nag moom maam Saliou mu doon taalibe boo xam ne foo ko fekk ak taalibe dong la doon dund. Dëkkam bii nga xam ne moom la sanc te mooy Daarul Xafoor, nga xam ne sax sanc ko moom dong ceeb dëkk, ndax sanc na dëkk bu ñuy wax Daarul Imaan. Gis nga ñoom seen turi dëkk, seen turi dëkk rek daa doy sëkk ndeysaan. Daarul Imaan la ko tudde. Xam nga ne boobu dëkk day gëm Yàlla dana fa yomb, gëm Yàlla du fa jafe. Waaye dëkk bii nga xam ne moom la sanc nag muy Daarul Xafoor, nekk diggante Touba ak Njaareem, dëkk boobu day si ndigalal Serigne Touba la ko sance moom maam Saliou Fall. Ndax kenn ci mag ñi ñu koy wax Serigne Abdou Hawa Ndiaye, nga xam ne mook maam Saliou Fall ay bokk lañ ci wàllu ndey, moom nettali na ne maam Saliou Fall, xam nga Njaareem la nekkoon, dafa nekk Njaareem ba mu yàgg nag, waaye ak bëgg liggéeyal Serigne Touba am, ak bëggum bëgg yar, ak bëggum bëgg teg nit ñi ci aw yoon, di si jàppale Serigne Touba ci liggéey boobu nga xam ne moom la Serigne bi bëgg, fu fi waay mën a nekk nit ña nga fa nekkal nga teg leen ci aw yoon, di leen génne si siraatal mustaqima. Mu dem ba amati yëg-yëg boobu, mu laaj Serigne bi maanaam ndigal ci Serigne Touba, jox ko ndigal mu sanc dëkk boobu. Kere bi muy dem Daaru Xafoor mu ngi toll ci 1920, 1921, si diggante ñaari at yooyu moom la sanc dëkk bii nga xam ne mooy Daarul Xafoor. Sëriñ bi jox ko, Sëriñ Tuubaa jox ko ndigalal mu sanc ko. Waaye Yàlla dogal na kere bi mu sancee dëkk bi ab diir rek, Sëriñ Daam Abdourahman Lo mu baax mi, Sëriñ Masamba Mbàkke mu baax ma fekk nañu ko fa. Nga xam ne mag ñi li yéeme mooy bëgg ñu bëggoon Sëriñ Tuubaa, dañ ko doon dundante fi seen biir. Waaw, mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa dañu doon dund soppante, fu fi waay nekk sa moroom dana la fa fekk, moo xam sanc bu bees la, moo xam lu mu mën a doon, waxtu nekk daawuñu réeroo ci dara, daanañu war seen gawar dox dëkk ak dëkk ngir seeti koo xam ne day làq ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Ñuy waxtaane sëriñ bi, di waxtaane lu baax, saafante ba seen waxtu jot ñu tàggoowaat. Kon ñoom ay royuwaay lan, taalibe bu nekk war nay roy si ñoom, te xam ne ñoom kat dañoo diis gann, waaye li ñuy diis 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 ñi ñu bokkal Sëriñ Tuubaa day bàyyi nañ leen xel, fu fi waay mën a nekk dana leen fa fekk. Moo tax maam Saliou Fall bi mu sancee dëkkam bee nga xam ne mooy Daarul Xafoor, te Daarul Xafoor mu ngi nekk ci diggante Touba ak Njaareem. Lan moo waral turu Daarul Xafoor? Kere bi fa sëñ Daam Abdourahmane Lo demee ànd ak sëñ Masamba ñu gane ji ko, maam Saliou Fall daf leen wax ne balaa ngeen di wàññeeku kat na ngeen ma sàkkal aw tur ci dëkk bi. Waaye xoolal mag ñi ni ñu soppantee fi seen biir. Sëñ Daam Abdourahmane Lo naan sëñ Masamba yaa ci gën a yey tudde ko, sëñ Masamba naan sëñ Abdourahmane Lo yaa ci gën a yey tudde ko. Ba mu yàgg sëñ Daam Abdourahmane Lo ne kon xunaa daaru. Bi mu nee xunaa daaru, sëñ Masamba ne alxafuur, ñoom ñaar ñu séddee ko. Kon turu Daarul Xafuur foofu la jóge. Sëñ Masamba, sëñ Daam Abdourahmane Lo moo ne daaru, sëriñ Masamba ne alxafuur. Am na sax ñu nettali ne sëñ Tuubaa bi mu ko déggee teg na ci arrahimu, muy Daarul Xafuuru rahimu. Loolu mooy dëkk bi nga xam ne mooy dëkkub maam Saliou Fall. Mu sanc ko ngir di tarbiye, mu sanc ko ngir di yare, mu sanc ko ngir di dimbalee, waaye mu sanc ko ngir liggéeyal Serigne Touba ak jaamu Yàlla. Def fa lu ne nag, nu ñuy dimbale doomu aadama rek dimbalee na ko fa doomu aadama, nu ñuy àggalee nit fa Yàlla rek àggalee na ko fa nit sa Yàlla. Muy dëkk bu yéeme itam moom Daarul Xafoor, di dëkk bu bari ay ajaayib, di dëkk bu bari ay kemtaan yoo xam ne maam Saliou Fall amal na ko foofee. Waaye la ñuy jàng ca moom rek mooy jikko yu rafet yi nga xam ne amee woon na ko, ak yaatu gi nga xam ne amee woon na ko moom maam Saliou Fall, ak njàmbaarug maam Saliou Fall ci digganteem ak Serigne Touba, waaye njàmbaarug maam Saliou Fall ci digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin, njàmbaarug maam Saliou Fall ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Touba, ak digganteem ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal lislaam. Foo dem da nga fa gis ab cëram, muy ku baax di jàmbaar joo xam ne waxtu wu nekk murit bi war na roy ci moom. Nekkoon mbërum Serigne Touba, te Serigne Touba Sëñ Bay Jaxate nee na ko Mbàkke, koo fil mu daanu, koo fal du daanu, sa mbër du daanu, day ub te tal ko. Nee na ko Sëñ Tuubaa moom, mbërum Sëñ Tuubaa moom day ub làmb ji ba noppi tal ko. Xam nga nit mën naa ub làmb te du ko tal, waaye nee na mbërum Sëñ Tuubaa day ub làmb ji ba noppi tal ko. Daa ji ne ko bu dee si séddoo yan naa la séddoo, yow ku la séddoo gañuy moroomam. Daa ji ne sëriñ bi bu dee si jàng yal naa la jàng, Yow ku la jàng janloog boroomam. Daa jëne sëriñ bi bu dee si waaj yal naa la waaje, yow ku la waaje gën fa boroomam. Ne sëñ Tuubaa bu dee ci waar yal naa la waar, yal naa la waaree, yow ku la waaree waari moroomam. Nga xam ne ñoom noonu lañ doon dund Sëriñ Tuubaa. Sëñ Saliou Fall nag di mbër moo xam ne mbërum Sëriñ Tuubaa la. Sëñ waykat bi nee na mbërum Sëriñ Tuubaa ma ne su koo daan ma ngay takkay ndombaam fa pays diiwaan. Kon ñoom foofu ñu awoon ba laq ngërëmal Sëriñ Tuubaa, donte fii jamono toll aw fa jafe na lool ngir ñoom nañu nangu woon a wéete ak nañu nangu woon a beroo ak nañu nangu woon a wane àddina gannaaw. Jamono soppeeku na ba jafe na, waaye kenn ku nekk na nga sa jublu sa kéemtalaay kattan te di ko ñaan Yàlla, ndax mën naa nekk. Sëñ Bay Jaxate nee na àddina day werengiku, jamono day werengiku, ku toog ci liy werengiku loo bañ bañit werengiku, lu mu werengiku werengiku nag téyel fu dëgër te jàpp Sëñ Tuubaa. Loolu mooy li nga xam ne taalibe bu nekk war naa am fula ju toll nii jàpp Sëriñ Tuubaa bañ ko yemale ak dara. Ci biir jàpp gi itam nga defar sa jëmm ba ku la gis Sëriñ Tuubaa mi ngay tuddoo ñoo xam ne kii kat taalibe bi Sëriñ Tuubaa la, ndax mag ñi loolu lan rawee. Kenn ku nekk si boo demee fa la Sëriñ Tuubaa yebal ña nga fay fekk ñooña day da nga leen di doy sëkk walis ñuy gis leneen. Waaye Sëriñ Tuubaa comme mu defar ba bàyyi la, boo demee foo nekk roy waay ngay doon. Kon nag ñun ñi nga xam ne dañ di ay taalibe tey sàkku ngërëmal Yàlla, di sàkku ngërëmal Sëriñ Tuubaa, kenn ku nekk barab boo ci nekk na nga fexe ba ku la gis dina cam, ndax Sëriñ Tuubaa moom sore na ak loolu. Kon yow mi ñuy tudd te tudd Sëriñ Tuubaa moo xam lu mën a doon, na nga fexe ba tudd gi ñu lay tudd tudd Sëriñ Tuubaa, ku la gis na xelam dem si sëñ bi, ci wax, si jëf, ci jikko, ci jëflanteeg nit ñi, ci kersa, si sutura, si maandu, ci fulla, ci faayida, si jom, ci ngor. Yooyu yëpp benn bu nekk si bu la ci kenn man, ndax loolu mooy jikkoy Sëriñ Tuubaa. Damay wax ne Sëriñ Tuubaa moom jikko ju rafet li ñuy wax makaarimul axlaaq ci moom la yem. Sëñ Bay Jaxate nee na ko danaa la wax fukki yëf yoo xam ne yaa ko jagoo, amoo si bokkaale te doo gis kenn fab la la ko, muy way ak ngor ak tabe ak muñ ak lewet aku fit ak ragal Yàlla ak xam Yàlla ak bàyyiku ak yar gu mat sëkk biir ak biti mat gu rafet. Ne ko say fukka ngi Mbàkke jàppal kenn sàcc la ko. Damay wax ne Sëriñ Tuubaa jomam ji sax daa am jom, sëñ bi jomam ji daa am jom, sëriñ bi ngoram gi sax daa am ngor, sëriñ bi fitam bi sax daa am fit, Sëriñ Tuubaa njàmbaaram gi daa am njàmbaar. Nga xam ne lu ñuy nawee as gor ci saayir nii rek boo sa nattee Sëriñ Tuubaa kenn du ko ca fekk. Kon taalibe boo xam ne dañu lay tudd di tudd Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, yow sa yitte loolu rek la war a doon. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp tawféex. Màggal gi nga xam ne moom la ñu dëgmal muy Daarul Xafuur, ni ma ko waxoon jamono yi jàll, moo war a tombe ak màggalu Daarul Muxti, nga xam ne ñaari bés yi Cheikh Mahamadul Fadil mi nga xam ne foo dem loxo ma nga fa, moo waxoon ne maam borom daaru ak borom Daarul Xafuur mën nañoo bokk bés, Sëñ Fallu moo boole ñaari bés yi. Kon bés yaa ngoogu, Yàlla Yàlla yóbbuñ ci ak jàmm, barkeb Sëñ Tuubaa. Bés yaa ngoogu, lépp lu ci waay def ci lu baax, Yàlla nga dajeek pay ga, Yàlla nga dajeek ngërëm la, barakatu Seexul Xadim. Ñu fekk ko ay at yu bare bare bari, kenn bañ a manqué, barakatu Seexul Xadim. Mbokk mi doon ànd ak yéen kàddu yi mooy Daam Seen 18 safar, seen mbokkum taalibe. Di sant baax a baax itam sama caméra sëñ Góora, di ñaan Yàlla defal ko tawfiix, defal ko saxaadatu daare ni, di ñaan Yàlla mu defal ñu mucc, defal ñu ak wér, defal ñu xewal yaatoo yaatu, barakatu Seexul Xadim. Lépp loo xam ne jub na ci kàddu yi rek boole nañ ko ak jëmm ji, def ko addi Sëriñ Tuubaa, waaye lépp loo xam ne itam manqué na ci kàddu yi jëmm ji moo xeebu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk. Waaw, mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu. Dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné, bés cloche de notification bi ngir mën a jot.